Ah gars yi, morceau bi nag maa ngi ko may suma xarit Cheikh Ba. Lu yàgg dëgg la, naru na ne jëy jël yaa ko moom.
Waxati ma luñ la waxati ba nga mel ni yëguma ko. Waxati ma luñ la nettali ba nga mel ni bett nga ma. Sa comportement bi nga yor yow léegi si jaaxal na ma. Ni am na loo xamante ne bi soo ko nettalee réew mi tas. Ni doom yaay bul ko wax. Ni am na loo xamante ne bi soo ko nettalee àdduna tas. Ni doom yaay bul ko wax. Ca dëgg-dëgg nettali baaxul yow. Bàyyi leen ay nettalee. Bul wëri say noon yow. Ale ale. Bul wari say noon.
Sama waa ji yow soppeeku nga lu tax? Sama ngor si yow soppeeku nga lu tax?
Bi ñu la xamee ba tey Sénégal yow mi soppeeku woo bàyyi neex.
Dañu mën a di la wooy bay say war a gisee ma, ndaxte terangam la may réewoon bëggoon ñu bokk koy man. Bi ma xamee ni yaa ngi fi def naa tiinuwaat li may wax man, wax man sama waa ji.
Hey, bëgg siiw warul tax baay nga di ma tooñ. Nit ñi tey garabam, yaakaar naa ni loolu tax ñu waroon gisee waxtaan. Ndax samay xalaat sa xalaat yaakaaroon naa ni baay benn lay. Waaye waaye nit ku ne
dafa war a am bàmmeelu biir.